Safar safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mi ndefi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam. Di nuyu mbooleem ñi seetaan à travers As-Samadiyya TV, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weeru safar wi ñu nekk, di nuyu xalifatul waxt di ko ziyaar, di nuyu sëriñ Abdou Samad. Tey nag nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu ñeenteelu jataay ci sunu xasiida gii di Asiiru Mahal Abraari. Xasiida gi nag waxoon naa ne xasiida ak cant la, xasiida ak ngërëm la, xasiida ak muñ la, xasiida ak wakiiru la, te dana leer incha allah. Waxoon naa ne xasiida gi daanaka ñaari bayit la, ñooy baytul xasiida gi, yi ci des yëpp ñaari bayit yooyu lay firi, te mooy asiiru mahal abraari xiina asiiru wa zanna alhida anni hunaka asiiru masiri mahal axyaarillahi bin nabi wa maali li xayrillahi audu masiru. Ñaari bayit yi ñooy xasiida gi, li ci des firime la. Sëriñ bi def cee def zahir, def ci baatin, te baatin bi mooy saaxir si, saaxir si mooy baatin bi. Bayit u njëkk bi asiru ma al abraari xiina asiru, jumlata fiiliya la ko sëñ bi def. Ñaareel bayit bi masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillahi awdu masiri, moom itam sëñ bi def ko jumlata ismiya. Te xam ngeen ne jumlatal fiiliya ak jumlatal ismiya sattaana ma baynahuma. Kon ñu xam ne dox bi bu njëkk bi bokkut ak doxub ñaareel bi. Dox bi sëñ bi taxbiir ci jumlatal fiiliya bokkut ak dox bi mu taxbiir ci jumlatal ismiya. Bi mu taxbiir ci jumlatal fiiliya te mooy asiru mahal abraari xiina asiru, boobu doxuk physique la. Bee masiri mahal axyaari doxuk baatin la, doxuk maanaa la. Doxuk physique bi nag mooy jóge Mbàkke Baari jëm Jeewal, Kokki, Louga, Ndakaaru, géej gi, Conakry, Karambasa, Dahomey, Gabon, Mayomba, Libreville, Indonésie, Hakara, Cameroun, Kabrabisa, Bisarwali, Baxfali, Matadi, Lagos, Dahomey, Brazzaville, Kabenda, Wirwir, Ildi, Buruk, Lambaréné, Kentemar ba ca Njoole. Lii mooy doxuk bi sëñ bi di taxbiir ci asiiru ma al abraari, nga xam ne jumlatal fiiliya la ko def. Bu ko defee nag dox bi mu taxbiir ci jumlatal ismiya te mooy masiri mahal axyaar yi, boobu doxub baatin la, doxuk maanaa la, te mooy dox jëm ci Yàlla, ci albidayaat wa nihayaat, nga xam ne da nga romb ci maqaamaatul yaqin at tisan, dox jëm ci Yàlla, fa firru ilallahi inni lakum nazirun mubin, nga xam ne da ngay dëgmal Yàlla ci xol bu tuub, aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ko liggéeyal, di julli ci moom, di jëfe alquran, di ko jàng, di ko settantal, ba noppi nag lépp lu dul Yàlla nga dëdd ko, jublu ci Yàlla, ci sa kulliya, sa lépp dellu ci Yàlla, dellu ci aajowoo ci mbindeef yi, jëm aajowoo ci Yàlla mi bind mbindeef yi, nga bàyyi sabab yi dem ci def tawasul bi xayri sabab te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nga dellu ci Yàlla ci bépp mbir, di sàkku ndimbal ci moom ci bépp awaal, dellu ci moom, jóge ci maandu sun borom jëm ci ngëneelu sun borom, lahul hukmu wa ilayhi turjoona, dellu ci Yàlla bi kulliyatihi, noonook saytaane mi nga xam ne noonam googu zaati Yàlla wa asliya, nga xam ne da ngay dox jëm ci Yàlla te doo gisati lu dul Yàlla, nga xam ne nga gis ne tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla moo gën a màgg, moo gën a lënk. Sëñ bi dox nag jóge ci àdduna jëm ci diineem, gàddaay bakkanam ak bànneexam jëm ci topp Yàlla, di sàkku ngërëmal suñu boroom Ba noppi nag teg mbindeef yi fële, gis suñ borom képp rek dong. Nga xam ne léegi sëñ bi gisatul jeexital yi, waaye al muassir kii jeexital moom la gis. Def tawasul, gisatul sabab yi. Kim gis daal mooy sabab bu njëkk bi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon dox bi muy taxbiir ci masiir yii mahal axyaari, dox boobu diggam ak boromam la, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Minanul Baaxil Xadim, nee na léegi tawhiid suñ borom ak jàkkaarloog suñ borom di diyaaleeg moom dana dem ba mel ne daa fàtte Yàlla, naan ko ndax da ngaa fàtte am na ku ma doxale woon sama diggante ak yow, kooku mooy sa wasiila. Nee na ma delluwaat ci sama xam, taqoog samay teggin digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko daan moom itam ngëneelam yi ak manaqibam yi ak taaram bi tax ba ma gëlëm ci moom, di ko liggéeyal, di dundal sunaam ba àgg ci yonent bi naan ma xanaa da ngaa fàtte ne am na borom bi nga xam ne mooy as-samad, borom boobu moo ma boole woon ak yow. Moo tax nag léegi ma dem ba def mbir mi muy bàggante di dox diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma def sama dal mooy indallahi fa Yàlla, waaye jaaree ko nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci biir xasida gi nga gis sëñ bi di wane dox boobu muy dox jëm ci boromam, naan bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan wa hawli nasara wal bahuru tamuru. Waaw, kon maa ngi dox jóge ci sama borom jëm ci sama borom te di ko wéetal. Nasaraan yi nag ñu ngi ma wër, géej gaa ngi sànni ay duus, waaye ñoom xamuñu dox bi may dox. Man maa ngi doxee jóge ci Yàlla jëm ci sun borom. Dox boobu nag mooy dox distance bi dox diggante bakkan ak sun borom, ndax sun borom moo ñu gën a jege sunu buumu xol, waaye nag dafa am distance bu fi ne boo xam ne ci bakkan rek la. Yooyu nag moom ngay dagg. Dox boobu nag dox bu métti la ci bakkan, wuuteeg dox jëm àllaaxira. Dox jëm àllaaxira moom lu yomb la. Kon am na dox boo xam ne mina dunya ila àllaaxira, da ngay dox jóge ci àdduna jëm ci àllaaxira. Waaye am na dox boo xam ne mooy as-sayru mina nafsi ilallah, da ngay jox jóge ci bakkan jëm ci Yàlla. Loolu nag mooy tax jaam bi mën a nekkal Yàlla billaahi. Jaam bi nag bu àggee ci nekk al Abdu billahi, lépp day woyof ci moom. Gàddu lu diis lu bakkan atnul, lu nit ki atnul, loola day yomb ci moom lool. Nga xam ne bu fekkee daa doon al Abdu billah laa bil xalqi wala bi nafsihi, du jaamu mbindeef yi, du jaamu bakkanam. Nga xam daal xolam ak ruuxam lépp dañuy am beneen existence bu bokkut ak existence bii. Kon dox boobu mooy dox bi sëñ bi di taxbiir di exprimer wu ci wa awlin masiri mahal axyaari lillahi bi nabi wa maali li xayrillahi awdu masiri. Mooy wax bi muy wax ci biir naan asiru ila dil barri wal bahri aabidan walastu ilal fujaari awdu masiri. Maa ngi dox jëm ci Yàlla, Yàlla mi moom jéeri ak géej te di ko jaamu, waaye man doxuma mukk jëm ci kàccoor yii te mooy nasaraan yi. Dox boobu sëñ bi di taxbiir di exprimer ci jumlatul ismiya te mooy masiri mahal axyaari. Dox boobu moom dafa gaaw lool. Moo tax ci biir xasiida asiru mu naan waxaatabtoo fil bahri is sayri intaha, maa ngi waxanteeg moom ci géej gi te sama dox bi jeex na, te boobu àggagul Gabon. Kon waxul dox boobu muy doxub baatin bi. Moo tax mu ne is sayri intaha ilallahi wal muxtaari waxu mu ni dox ba ma doon dox jëm ci Yàlla jëm ci yonte bi, dox ba moom jeex na. Moo tax mu ne masiir yi ilal wahaabi jalla jalaal, dox bi may dox ci baatin mooy ma jëm ci Yàlla muy donateur, tudd na ak màggam. Wa maa lii ilaa xayril karim ba si masiiru, ku dul Yàlla muy aji tedd muy noobal doxuma jëm ci yow. Nga xam ne bihi surtout min rabbi li rabbi muhidan. Kon loolu mooy dox bi nga xamee ne mooy doxub baatin bi. Kon sëñ bi ñaari dox yi rek lay leeral ci biir xasida gi, muy dox gi muy dox ci zahir ak dox gi muy dox ci baatin. Ñaari dox yooyu rek la sëñ bi di dox ci biir géej gi, muy doxub zahir bi ak doxub baatin bi. Kon ñaari bayit yooyu Ñooy xasiida gi. Yi ci topp yëpp saraa xasiida gi la ak bayit yi la. Nga xam ne dox bi muy dox jëm ci suñu borom nag, alxuraan ak tawxiid ak wéetal Yàlla, muñ, sant Yàlla, wakiilu ci Yàlla, muñ lillaahi, muñ billaahi ci Yàlla, muñ mahallaahi, as-sabru fillaahi. Xeetu muñu yëpp kuy dox jëm ci Yàlla da ngay ànd ak muñ yooyu. Waaye as-sabru anil jafaay. Waaye sëñ bi da ba mu jeexee xeetu muñ yëpp, bi mu ko jeexalee daa dem ci ridaa un, te mooy gërëm Yàlla, te loolu mooy axla min maqaami sabri. Nga xam ne léegi natt bi dootoo ko muñ, waaye da nga cey muñ ba jeexantalu muñ, muñ muñ ko rafet ba àgg ci njobaxtalu muñ, te mooy nag di gërëm Yàlla ci natt bi. Loolu nag moo indi as sukuru, te sukuru gii mooy la gën a kawe ci maqaamu ridaa. Gërëm Yàlla la ci gën a kawe mooy nga dem bay sant Yàlla. Xam nga natt bi da nga koy muñ, muñ ko muñ ko rafet, jóge ci muñ googu dem ci gërëm lu Yàlla def neex na la. Waaye nga jóge ci njobaxtalu ridaa googu, te mooy ngay dem bay sant Yàlla ci xéwal yi. Moo tax xasiid ak asiiru muy asukru ala ma yusbiru alayhi, muy ak cant delloo Yàlla njukkal ci loo xam ne boo ko muñoon mu doy, waaye nga weesu muñ gi gërëm ba àgg ci di sant sun borom. Kon lii mooy xasiida gi nga xam ne xoolal xusuur yi xalat wala xalu ani tafaraqat li mati li si xanhul madihu xasiru. Circonstance yi sëñ bi defaree xasiida gi, nga xam ne samay njënni wéet na, sama waa kër tasaaroo nañ, lépp ngir tagg yonent bi nga xam ne maa ngi koy taggata tagg yi cëkk. Kooku instant bi mu tollee ci xat-xat yi di ko melal, ci la defar xasiida gii di xasiida ak asiru, te wax na ne xasiida gii mi ngi bokk ci xasiida yi gënal Yàlla ci sant ko. Nga xam ne xasiida ak asiru xasiida ak cant la. Gan xeetu cant? As sukru ala ma yusbiru alayhi. Kon xasiida gi daal mi ngi noonu. Ngërëm li sëñ bi indi na ko ci biir, mooy li muy wax naan wa fil qalbi min ridwanihi maa ukinnuhu daninan lahu inna sudura xuburu li mawlaaya hamdi raadiyan xanu saakiran ala sirri sirrihi wal xabiru xabiru raditu bihi rabban yusaqiru ma yasaa liman saa bi taysiri wa huwa xadiru. Xoolal bayit bi, umuri lahu fawattu wal qalbu tayyibun xariban lil ahdaayi wa huwa basiru. Kon ngërëm gi ñëw na, cant gi nag ñëw na. Moo tax moo wax ci njëlbeenu xasida gi, xasida gi da nga ko def mu bokk ci min ahabbi sukri, ci cant yi la gënal yow sun borom, tajxalu biha xasidati min ahabbi sukri ilayka yaa badiyo. Kon sunu jotaayu tey mën nañoo yem fii nag. Jotaay bi di ñëw nag ñu soog a dugg nag dëgg dëgg nag ci asiru mahal abraar yi ak bayru ci topp, gën koo leeral, gën koo saraa. Kon noo ngi dog ngant di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru.